Li xew ci diggante murit yi ak Gambien yi, su Gambien yi taxaweewul woon ni ñu taxawee démb, ni kon murit yi dinañ leen coloniser comme ni ñu def sénégalais yi, ndax dañoo coloniser sénégalais yi di fi def lu leen neex, di wax lu leen neex. Fële ci ñaari tali jàkk ibaadu yi ñoom ñoo ko taaloon ci nit koo xamante dafa taxaw di leeral ci ñàkk julli ñàkk woor. Baay Faal yi jóge foofu ñëw attaqué leen, taal seen jàkk, mujjul fenn. Ñu defati ko fële ci Jurbel, juma imam Abdou Karim Ndour, ñu demati foofu taal jàkkaam ba pare lakkaale tamit école am. Loolu moom moo waral jàkka ja ba ni may waxee yow yëguma fu mu tijjee, état bi daf ko tëj. Ñu bokkaat ci tamit loo xamante ni ñoom dañ koy def fii ci réew mi, mooy di taxaw saraxatan, nëbbatuwuñu, laqatuwuñu, di wax ne seen sëriñ Yàlla la. Mu metti bépp jullit bu gëm Yàlla. Naka noonu tamit di diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jël seen sëriñ di ko teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy metti bépp jullit. Di wax ci Alxuraan lu leen neex, di wax ne di ko tollaleeg seeni xasaayit, wala sax di jël xasaayit di ko teg ci kaw Alxuraan. Nga gisaat fi tamit ci ñoom koo xamante ni dafa jël kaamil teg ko ba pare joggi ko, waat ci sëriñam ne du ko def dara. Mu metti jullit yépp. Nga gisaat ci koo xamante ni fa mbon gën a egg fa lay def la lay def mooy lan, ne sëriñam moo sàkk Yàlla. Nga déggaat ci seen kilifa mu wax ne sëriñam moo sàkk asamaan ak suuf, waaye da cee bañ a feeñ. Nga déggaat ci keneen koo xamante ni seen njiit la di wax ne keroog yowmal xiyam buñ fa demee Yàlla taxaw ni, yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ni, mu wàcc leen fa dem ci sëriñam, looloo ko doy. Mu metti bépp jullit. Kon li nga xamante ni moom moo war a am mooy que ne nit ñi dañu war a mànkoo, góorgóorlu di dund Alxuraan ak sunna, ndax Alxuraan ak sunna dafa am ay mbir yoo xamante ni yu bari daf koy def ci doomu aadama. Day tax nga respecté Yàlla, respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam, respecté ku nekk nga jox ko ak xam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا. فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها فبئس القرار.